Asalaamaaleykum mbokk yeeg téléspectateurs, yéen ñi nga xamante ni yéen ñu safoo di ñu suivre sur Kolda TV. Tey ñu ngi fii encore une fois pour beneen rubrique bi nga xamante ni dina leen permettre ngeen xam lu xew biir Kolda, di ngeen leen permettre également ngeen dund li nga xamante ne moom mooy xew biir Kolda. Donc ñu ngi fii actuellement sur le grand marché de Kolda. Comme vous le voyez, ñu ngi ci préparation de la fête de la Tabaski et ça se voit. Gis ngeen ambiance bu xew fii, gis ngeen nit ñi ni nga xamante ne noonu la ñu paree, gis ngeen nit ñi nu ñuy préparer également li nga xamante ne moom mooy événement bi. Dañuy dugg ci biir marché bi, laaj clients yi, laaj également ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay naka la ñu préparer Tabaski bi. Et vous serez informés toujours sur Kolda TV en tapant tout simplement Kolda TV sur YouTube et nga daal di jot ay informations yu amul fenn. Avec mon caméraman et mon monteur préféré, Famara et Niancho. Topp leen ma ñu dugg ci biir marché bi, xool mbir yi nu mu demee. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va grand? Naka mu?
Ça va bien. Naka liggéey bi? Alhamdulilah, ñoo ngi tàqale rek ndànk-ndànk.
Mbaa seerul rek?
Non, seerut, seerut. Seerut, waaw. Waaw, mën naa jar 100, mën naa jar 200. Waaw, mën naa jar 1000 francs, mën naa jar 500.
Te lépp ngay jaay, modèle yëpp daa mel ni.
Waaw, am na carax yu ndaw, am caraxu xale, am na dàll caraxu simple yi comme genre yii nii, yomb ba bëgg a dee.
Yomb ba bëgg a dee.
Waaw.
Ayca, noonu ngay préparé Tabaski.
Waaw, ñu ngi koy préparé bu baax. Waaw, nice, nice, nice.
Wax Kolda TV.
Kolda TV daal, ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax, di leen bëgg, di leen ñaanal ñu jëm kanam quoi, moom la ñuy ñaan quoi. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, di la jaajëfal bu baax a baax a baax.
Fii.
Yéen a ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm.
Lépp ci préparation Tabaski bi.
Waaw, lépp ci préparation Tabaski.
Waaw, nu mu demee nag?
Ça va.
Ça va.
Ça va bien.
Xaalis nga génn.
Waaw, muy génn bu baax.
Waaw, ça se voit. Ça se voit. Famara, ñu dem. Nañ.
Waaw, ñu ngi sant.
Acca, naka mu?
Sant Yàlla.
Lépp cool.
Alhamdulilah.
Bëri nga xaalis.
Non, defe naa nga àndal lu ma wax.
Bul wax loolu. Ayca. Ñang mbaalo. Salaamaaleykum soxna si.
Maa ngi fi.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Naka Tabaski bi?
Ah, xanaa mbégte rek ak kontaante.
Bul wax loolu yow.
Ah waaw, voilà, ah Kolda lañ am. Waaw, waa Dakar ñëpp ñëw nañ julli si.
Ndeysaan.
Waaw, ku nekk sa dëkk nga am.
Am nga xar?
Am naa xar, am naa lépp.
Ah, kon yow kay yaa ngi noos.
Maa ngi ñaan sama mbokk jullit yëpp am xar ndax Tabaski bi neex. Ñëppay am xar incha Allah.
Ayca, loo ñëwoon wut si marché bi?
Ah, damaa ñëw kon ndugg naa doyul, ma ne xaaral ma ñëw ndax Tabaski moom mbett la, da ngay def rek ba mu doy ndax kenn bañ a mer, loolu la.
Ayca, looy wax waa Kolda TV?
Ah, xanaa Kolda TV daal kontaante rek, nañ jàppale askan bi, kon moom lañ fi am, nañ jàppale askan bi rek dem kanam.
Kontaan naa. Yal na sa julli neex. Waaw. Famara, ayca. An. Yaa ñeme Yàlla. Nee na pare na Tabaski, kii yee ñeme Yàlla. Jaajëf booy Famara, am naa keneen.
Ah.
Na nga def?
Saawe.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, jàmm rek.
Soble bi.
Waaw.
Nu muy demee?
Ah, mu ngi fi nii rek baay.
Seer na wala seerul?
Non, seerul de.
Ah, nee na ñëpp nee nañ seer na.
Non, seerul, seerul.
Ah, noonu ngay waajale Tabaski bi yow.
Waaw.
Ah, yow lii rek mooy sa marchandise.
Waaw.
Kese, soble kese.
Waaw, soble ak pomme de terre yëpp.
Ak lan?
Ak pomme de terre.
Da ngay door a lal.
Waaw.
Ayca, yal na Yàlla def jàmm. Toujours rek sur Kolda TV rek, ñoo ngi ci biir marché bi, mu gën a xumb, gën a neex, gars yi di waajal Tabaski bi encore une fois. Ñancoo, ñëwal, ñëwal, ñëwal fii ci maire. Maire, na nga def?
Maa ngi fi.
Yéen a ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm kay.
Naka fii?
Am ma rek kay.
Maire, fii tàng na de.
Tàng na kay.
Lépp ngir Tabaski bi rek.
Waaw, lépp ngir Tabaski.
Ñancoo, kaay jëlal ma lii. Ndeysaan, xoolal ñoom vermicelle, ñoom petit pois.
Lépp a ngi fi.
Ah, ñoom laaj, ñoom macaroni, la fête au village.
Bëgguñu kenn mer.
Waaw, mais est-ce que client yaa ngi ñëw?
Non, client yi ñoom ñëwaguñu, wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi yaakaar nag.
Est-ce que duñu xaar ba suba?
Xam naa dañuy ñëw ba suba, ndaxte affaire bi lu tax mu métti nii. Bagage yi ñoo seer.
Ah, seen bagage yee seer.
Bagage yi ñoo seer. Xam naa ne nag du ci commerçant yi, ci période bi la. Waaw, bagage yi ñoo seer.
Waaw, mais nag da ngeen di wàññi nag.
Ah, ñun tamit du ci ñun de, noonu lañ ñu ko joxee. Waaw, parce que kilo pomme de terre ñu ngi koy jaayee 700.
700.
700.
Waaw.
Prix en gros 600 la, ñun ñu jaayee ko 700.
Léegi kilo soble?
Même prix. Kilo Waaw.
Même prix. Kon daal fii lu fi yomb mooy ay ñoom macaroni.
Fii lu fi yomb daal mooy macaroni bi.
Vermicelle.
Waaye Yàlla baax na, Yàlla dina indi xéewal bi. Comme julli la daal, xam naa Yàlla dina ci def sutura. Waaw, Yàlla dina def xéewal.
Ay ca Mère, koy baal ak koy.
Ah, maa ngi baalu ak sama njaboot bi ak sama am di jàmm yi may jaayandoo.
Maa ngi ñaan Yàlla ñu fekkee ko at yu bëree bëree bëri, su góor ñi maa ngi leen di ñaanal xéewal yi yokk parce que sonn nañ trop.
Est-ce que mère mun naa xam jour Tabaski looy togg? Comme yéen ñii di jaay, foog ngeen am nag plat bi nga xamante ne moom ngeen di togg.
Moom la ñuy def kii préfère.
Waaw.
Non, Tabaski moom xam naa man ci lakk bi rek laay yem. Moo tax may ñaanal góor yi am xar.
Ah, ci lakk bi ngay yem, yow lu ci des gérer woo ko.
Li ci des moom doyal, bàyyi naa ko xale yi.
Ah.
Bu ma lekkee yàpp lakk bi rek fekk baax na.
Fekk baax.
Waaw, moo tax maa ngi ñaanal góor bu nekk rek mu am xar.
Amiini.
Incha Allah.
Amiini.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, di la nuyu. Yal na jeex, ne ko yal na jeex, ne ko yal na jeex. Ayca. Amini waaye, amini, amini. Donc c'était tout pour aujourd'hui. Donc Nianthio Félé, c'était ça suñu rubrique bi nga xamante ni donc moom la ñuy ñëw pour tey dugg ci biir marché bi, xool ñi nga xamante ni moom mooy commerçant yi ak clients yi, donc ñii di jaay ak ñii di jënd, ñi nga xamante ni vraiment loolu la ñu nekk di liggéeyee actuellement biir Kolda, rien que pour préparer li nga xamante ni mooy fête Tabaski bi. Gis ngeen affaire bi nu mu demee, nee nañu xaalis amul, nee nañu clients yi ñëwaguñu, mais incha Allah peut-être demain, bon, donc dinañu am vraiment ay clients yi nga xamante ni dinañu ñëw rien que pour satisfaire leur famille, ñëw jënd. Donc ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay aussi, ñoom tam ñu yombalal mbir yi, donc bu ko defee fête bi gën a neex. Donc on se donne rendez-vous à demain pour beneen rubrique, encore une fois, rien que pour la préparation de la fête de la Tabaski. À demain, Nianthio Félé. Ciao ciao.
Vous pouvez ainsi suivre toutes vos vidéos en ligne sur votre chaîne régionale. Kolda TV, la technologie au service de la créativité et de l'innovation.